Dal lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak dogal bi nga xamante ni moom njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jël na ko, dal di tabbu Ousmane Diagne mi nga xamante ni sax nekkoon na fi jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon fii ci diwaanu Sénégal bu lu yàggul dara. Moom la ñu nommé nag par décret du 13 juillet, daal di itam nag remplacé ka nga xamante ni moom moo di Mamadou Badio Camara. Ousmane Diagne daal tey jii moom mooy nekk njiital Conseil constitutionnel. Ousmane Diagne nag daal di wuutu Mamadou Badio Camara ci boppu Conseil constitutionnel. Jaar-jaaram nag ñu mën ci ràññee ab magistrat boo xamante ni xam na loolu itam nag fànn wa nga xamante ni jox nañ ko ko, di nag koo xamante ni am na loolu expérience itam nag ci fa nga xamante ni daal, mbokk yi, jaar na fa, ndax daal nekkoon na fi nag premier avocat général bu Cour suprême. Waaye tamit itam sax nag nommé woon nañ ko fi ministre de la Justice ak itam sax nag, mbokk yi, nañ ci ay bànqaas yoo xamante ni daal dina ci jaar nag ci wàllum droit bi nga xamante ni nag, mbokk yi, moom la itam nag daal di xam, maîtriser ko bu baax a baax. Ñu wax ci beneen mbir, mbokk yi, wax itam nag ci ñëw bi nga xamante ni moom fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall war na fee ñëw fii ci Ndakaaru Njaay bisub aljuma yemoo ak 17 ci weeru juillet atum 2026 bi ñu jëm, waxtu yi 15 heures nag la war a ñëw fii. Loolu lañ daal di xamle ci programme bi nga xamante ni daal nag, mbokk yi, yenn ci ay itam nag sus xamal nañ ko daal moo daal Macky Sall dina itam nag jógee foofee ne ci diwaanu Londres nag ñëw fii ci diwaanu Sénégal. Waaye nag fas yéene amal daal benn audience bu nga xamante ni digganteem ak njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nga xamante ni sa audience boobu neen daal ñu ngi koy prévoir waxtuy 16 heures. Ak daal lu mënti am sax, moom Macky Sall daal jamono bi nag nekk ci ay tànk nag campagne ngir nag dagaanu photo yu secrétariat général bu Organisation des Nations Unies bi nga xamante ni daal nag, mbokk yi, jamono bi daal nag ci itam nag campagne boobu la nekk. Waaye itam sax nag yéen ci ay xibaar xam ne daal nag Macky Sall du fi yàgg, ndax sax bu pare daal 18 heures nag dafay nag jëlaat avion dem foofee nekk États-Unis ngir nag wéy ni la nga xamante ni moom moo di campagne am, ngir sax daal, mbokk yi, dem dina gisante ak yenn ci ay njiitu réew yi nga xamante ni ñoo nekk ci àdduna bi daal. Waaye daal ak lu mënti am sax, ñu ngi xaaran daal moom Macky Sall daal di nag président nag officiellement ka nga xamante ni moom moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam candidature am ngir sax réewum Sénégal mën koo jàppale bu baax a baax. Ñu àddu itam rek ci liggéey bi nga xamante ni brigade commerciale des douanes bu Karang daal dina koy amal diggante nag Foundiougne ak itam fële nga xamante ni, mbokk yi, moom moo ko daal di wër ñeel daal teg loxo benn waay boo xamante ni daal sax mën nañ ko itam nag jàppe daal ci ko nga xamante ni nag, mbokk yi, benn tànk dong la daal di yor. Loolu la xibaar daal di bind. Teg nañ loxo daal, mbokk yi, 1590 ci ay pilule yoo xamante ni daal, mbokk yi, loolu lépp drogue la. Ñu teg ko loxo daal bisub dimanche yemoo woon ak 17 ci weeru juillet atum 2026, waxtu 2 heures du matin. Loolu la xibaar daal di xamle. Nee nañ saa nag drogue boobu daal nag mu ngi ko dugaloon ci biir prothèse de jambe bi nga xamante ni daal nag moom la yoroon. Nee nag moom waa gi saa nag duggoon daal ci benn oto boo xamante ni daal oto transport en commun la bu nga xamante ni daal dafa jóge woon ci benn dëkk bu soriwul dara réewum Sénégal, nag dugaloon ci nag la nga xamante ni moom moo di drogue boobee ne. Ak daal lu mënti am, mbokk yi, ci opération bi nga xamante ni amal nañ ko ñoom tax der daal ci lañ dem nag ba daal di koy itam nag ràññee, daal di koy teg loxo. Waaye daal nag, mbokk yi, daal di koy itam nag placé en garde à vue ba sax dinañ ko yóbbu ci kanamu tribunal bu grande instance bu Fatick nag di ko toppee daal, mbokk yi, mbirum trafic de drogue. Mbokk yi, ay itam nag révélation yu bees tàq itam nag ci ñeel daal groupe jeunes yu nga xamante ni daal mën nañ saa jàpp nag ñooñu daal nag ay borom ñaari tur lañu. Ñoom daal gannaaw sax biñ leen tegee loxo foofu ne ci diwaanu Thiès kaay ci benn appartement bisub 4 fan ci weeru juillet atum 2026 bi nga xamante ni daal moom daal di weesu. Enquête baa ngi itam nag gën di xuusani ci arrestation kii di MK Ndiaye alias Zo o Ndaw, M Kanté ak BT Diop. Ñoom ñëpp daal ñu leen toppee mbirum association de malfaiteurs, acte contre nature ak sa prostitution en ligne. Waaye tamit nag, mbokk yi, détention et usage de drogue. Waaye tamit sax, mbokk yi, nag li gën a garaaw moo di mbirum transmission volontaire du VIH ak tamit sax mise en danger de la vie d'autrui ak tamit sax, mbokk yi nag, itam sax mbubboo loo xamante ni daal nekkuñu ko. Ak daal lu mën ci am, neen sax ka nga xamante ni nag moo di bopp yoon bi di BT Diop ak o Ndaw daal, ñoom ñaar ñëpp nag, mbokk yi, sax itam nag daan nañuy nangu itam sax nag am contact ci itam nag réseaux sociaux daal nag ak yeneen ci ay nit yoo nga xamante ni daal dañ doon sekk, waaye sax nag, mbokk yi, propagé lii di itam nag doomu jàngoro bii di VIH sida. Gannaaw sax bi nga xamante ni nag, mbokk yi, ñoom daal examen médicaux yi ñun amal daal dina itam nag revenir positif daal, ñu ngi nag wóorandi jamono bi ay nit yoo nga xamante ni nag ñoom ñoo lëkkaloo woon ak ñoom, te sax leen rek moom moo di seen mission nguy moo di nag propagé lii di doomu jàngoro bii di VIH sida. Ñu àddu itam rek, mbokk yi, ci beneen mbir bu nga xamante ni ñu ngi doon atte ci kanamu tribunal bu flagrant délit bu Ndakaaru Njaay, mu di Ab dossier bu nga xamante ni daal nag ay jigéen yuy jaay seen bopp foofee ne ca diwaanu Nord Foire la woon. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar daal neen sax kii di YD moom moo daal di loué ab appartement am nag ci sénégalais yi di AG ak SS itam ak beneen soxna boo xamante ni daal moom mu ngi wokki turu EC, di ab Nigérian. Ñoom jigéen ñooñ nag mbokk yi sax ñoom ñoo itam nag nekkoon ci appartement boobu nag di fa jaay seen bopp, waaye sax amuñoo nag benn yoon daal ab itam nag carnet bu nga xamante ni moo leen jox ndigal boobee ne YD nag daal di itam nag taxaw ci kanamu attaque bi daal nag mbokk yi daal di itam nag contesté comme daal les faits de proxénétisme. Waaye itam daal nag moom jàpp ne sax daal nag da ko loué ñoo ngeen ndax daal ñoo waxoon ni kat dañoo soxla ab appartement bu nga xamante ni moom lañ daal di nekk. Ak daal lu mënti am nag ki nga xamante ni moom moo di MS, di ab jeune bu nga xamante ni daal moom sax dañ koo jàppandoo woon nag ak xale yu jigéen yooyee ne neen daal itam nag moom sax itam nag daal dafa ñëwoon foofu rek ngir seet si ka nga xamante ni moom moo di nijaayam boobee ne am ci itam nag mbokk yi nañ ci ay jigéen yu nga xamante ni daal neen sax ñoom dañoo luye woon nag ab nekk 10,000 nag doon ko fay borom kër gi, ndax daal itam nag neen sax daal nag ñoom ñi xamoon nañ bu baax a baax ne kat dañuy daal di jaay seen bopp te borom kër gi nag loolee umpale wu ko benn yoon. Ak daal lu mënti am nag mbokk yi, procureur yi nag daal di sàkku yoon def liggéeyam, daan leen 6 weeru kaso yoo xamante ni dañ koy daal di tëdd. Ñu àddu mbokk yi ci dossier bi nga xamante ni daanaka rek waroon na biir Sénégal, ab dossier bu nga xamante ni daal nag dafa ñeeloon faatub Bilal bii di wuyoo ci turu Basirou Mbaye, dëkk nag foofee ne ca Ndiéy, di ab village bu nga xamante ni mu ngi ci biir commune bu Pire. Ak daal lu mën ci am daal mbokk yi nag nee nañ sax tribunal daal nag daal na itam nag bàyyi 10 nit yoo xamante ni daal daanaka sax caabi daf leen daal di itam nag féetewoon ginnaaw, mu di itam nag chef de village bii di MTJ, imam bii di M Wade, PJ, SJ, BJ, C ba A Wade, I Wade, NJ ak AJ. Ñoom ñëpp daal nag mbokk yi sax ñu leen doon toppee nag maanaam daal mbirum faatu bakkan. Waaye daal nag mbokk yi tribunal da leen teggi ndax daal amul itam nag ay firnde ci la nga xamante ni mbokk yi loolu lañ tegoon itam nag ci seen ndodd. Waaye itam daal nag mbokk yi ñoom ñëpp daal nag tegee nañ ñeen itam nag ay daan ci mbirum association de malfaiteurs ak tamit sax nag mbokk yi yeneen ci ay action yoo xamante ni daal nag mbokk yi dafa ñu itam nag daal yàqati ay mbiru jàmbur yoo xamante ni daal ab nit bu itam nag personnel moom moo ko daal di moom. Tax daal nag tribunal nag daal leen daan ñoom ñëpp 3 atu kaso yoo xamante ni dañ ko ci waaye nag joxe daal 30,000 ci itam nag ndàmpaay. Chambre criminelle bu tribunal bu grande instance bu Thiès nag mbokk yi sax gannaaw bi mu jàngate dossier bi daal bisub 8 fan ci weeru juillet atum 2026 daal nag neen sax gannaaw 4 at yoo xamante ni ndax daal mbir mi mi ngi amoon bisub 4 octobre 2022, mu di daal 10 accusé ak benn yoo xamante ni daal ñoom ñëpp mbokk yi daan nañu itam nag livrer seen ay version. Ka nga xamante ni nag mbokk yi moom moo di fukkeelu nit ak ñaar bi nag doon wuusaa ci turu A Ndiaye, moom nag daal dina itam nag ñàkk bakkanam ci itam nag détention bisu 14 ci weeru septembre atum 2023. Ak daal lu mën ci am mbokk yi, enquête boobu itam nag daal di nag itam sax ñëwaat daal mbokk yi ci audience bu ñeel daal mbirum Bassirou Mbaye, ñu gënoon koo xam ci ab Bilal foofee ne ci diwaanu Ndiéy. Ak daal itam nag mbokk yi ci yaatal ci ay enquête yu yaatoo yaatu yu nga xamante ni daal def nañ ko, moom itam attaque daal nag mbokk yi nag daal leen di itam nag teggi ci mbirum daal faat bakkan. Donte saa nag mbokk yi procureur nag li mu sàkkoon moom moo di yoon daan leen 10 atu kaso yoo xamante ni dañ koy tëdd, ndax daal itam nag moom li mu jàpp daal moom moo di mbir mi itam nag daal itam nekk na sax lu nga xamante ni daal dafa itam nag daal di constat ak image yi nga xamante ni gis nañ ko ak élément de l'enquête itam nag yu nga xamante ni daal nag mbokk yi da doon démontrer daal nag ñoom accusé yi nag li ngeen toppee ñoo ko daal di def. Ak itam daal nag lu mënti am moom mi nga xamante ni moom moo di maanaam kuréelu avocat yi ku ci mel itam daal maître Sène ak itam sa maître ay daal jàpp nag ñoom ñooñee ñëpp daal li leen toppee daal mbokk yi ay mbir la rek yoo xamante ni daanaka rek ay rumeur moom moo ko itam nag daal di itam nag sabab. Ak daal lu mënti am nag ñoom sax ginnaaw bi ñu qualifié woon mbir yi ci mbirum cause blessure volontaire daal mbokk yi bi nga xamante ni sax moom moo sabab itam nag faatu bu waa ji, waaye sax amul woon nag yéen a joxe ko. Ak daal lu mënti am nag ñoom ñëpp daal mbokk yi tey jii tribunal te atu kaso da leen daan. Ci fàttali sax mbir mi daal mi ngi amoon atum 2022 foofee ne ci diwaanu Ndiéy, di ab dëkk bu nga xamante ni soriwul dara dëkk bii di Pire. Mbokk yi mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, xam naa gis ngeen fan yi ci biir réseaux sociaux yi benn jeune boo xamante ni caabi daf ko daal di féetee ginnaaw, waaye góorgóorlu na ba am baccalauréat. Moom nag mu di ab xale boo xamante ni daanaka ci li xibaar yi wax moo di dañ ko accusé sàkku ab xale bu mu doon jàngal. Waaye daal ak lu mënti am ay waajuram génn nañu wax ci les faits, ñëwaat ak ñun un peu ci ni mbir yi demee ak tey jii seen doom lan moo ko fa dugal ak ñoom itam lan la ñuy daal di sàkku mbokk yi.
Kon xam naa dañu leen di bàyyi rek ngeen teewlu mbir mi ngir ngeen xam dëgg-dëgg ni mu demee.
Accusation yoo xam ne yii ay xale rek ñoo dikk ni gis nañu kii taxaw mel ni gis nañ kee taxaw ñu mel ni lu tiit. Ñun bi ñu déggee loolu daf ñu metti torop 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 torop. Waaye nag duñu weddil suñu doom, duñu ko jiiñ, duñu ko weddil, duñu ko jiiñ, ndaxte nag xamuñu, fekkewuñu, te ay jullit lañu, duñu seede lu ñu xamul. Waaye nag lu ci mënti am, Yàlla delloowaat nañ lépp ci loxo Yàlla te nangu dogalu suñu justice, wóolu it suñu justice. Ñoom ñi doon atte, lu ñu ci dogal nangul nañ leen ko. Waaye ñun li ñu jaaxal ci affaire bi rek mooy bi loolu amee ba ñu téye xale bi, ki ko accusé nekkoon xaritu yaayam benn bakken, nekkoon ci koo xam ni kii këram sax njëlam da koy togg ba pare yenoo ko foofu, indi ko ci kër xale bu góor bi, ñu lekke ko foofu, naane ko foofu, raxasi foofu ndab yi, mu door a delloo biir këram.
Ah bon? Mooy ki ko accusé viol.
Mooy ki ko accusé. Ay wax yu sew am rek, accusation bi génn génn, ndax lan ba ñu waxee moom dem na ba ca moom tuubal xale bi, fekk ko ca prison ba.
Moom mi ko accusé viol.
Moom mi ko accusé dem na ba ca prison ba tuubal xale bi, ni ko baal ma àq, lu ma mën dinaa ko def pour nga génn. Lenn rek ma jaaxal su sama borom kër mi nga xam ne moo def affaire bi, moom moo ci taxaw te borom këram naka jekk daf doon xale tere xale bi këram. Ñun famille lañu boo xam ne duñu naa feqal suñu doom. Ba mu ko teree, papaam daf ni ko borom kër bu la teree këram, bàyyil këram. Waaw, te booba terewu ko woon pour doomam. Waaw, terewu ko woon pour doomam. Da ba ñu ne xale bi toogal ci kër gi, ñu téye suñu doom yi, jabar ji moo ñëwaat ni ko moom moo koy jàppale ci doom yi, moo koy régler këram, moo koy doxal yónnentam yu bari, di wax ci ay digganteem ak borom këram, ñoom la concerné. Mais ba mu waxee ba xale bi taxaw di delluwaat ci kër gi, jour boobu xale bi, affaire bi ñu koy accuser xale bi, xale bi woor la nekk, dafa wooroon jour boobu, wooru naafila du ko raw. Ba mu wooree dikk fa mu toog tëdd di dallu, xale bi ñëw pour mu corriger ko. Foofu la ñu dikk ni neewuñu dañ ko fekk ci kawam, neewuñu dañu fekk mu di ko laal, neewuñu dañu fekk, waaye dañoo fekk xale bi taxaw di solaat tubayam. Yooyu ay accusation la, moo tax benn kii génnu, nuñ koy waxee, Benn certificat médical génnu fa.
Certificat médical.
Ay waxi xale bu doon were rek dikk wax sëru kooku, wax yooyu la ñuy jokkalante ba xëy wax ji fi commencé génn, ñu dem ñii dem balu ak wax waxtaan daal pour mu sedd, ndax yooyu ku mu doon sa sago du jib ci sa njaboot. Waaw, même bu ko defulee di nga ñëw yow pour di fay wax wala nangam. Mais benn viol boo xam ne bii gis nañ loo xam ne lii lu ñu mën ni lii trace la, amu fa. Ba ñu nangul leen ni leen dinañ retirer plainte bi, ndekete ñu ngi continuer di dox ci affaire ci suuf.
Donc man
Ba ñu xëy andi wuñu convocation, andi wuñu dara, ana diw, ñu ni mi ngi nii, ñu jàpp moono te yóbbu. Loolu moo ci am. Mu tombeeg weeru koor nag, muy koor gu metti lool ci famille bi yépp. Waaw, di fay koor gu metti lool ak dëkkandoo yi ñëpp, affaire bi metti leen. Ñun looloo ñu defal sax, ndax dëkkandoo yi ci seen bopp ñoo dema dema dem ba kenn koo wax mu ne lii munul ne. Waaw, kon ñun suñu looloo ñu defal ba la ñu ca waroon a metti yépp mu wàññeeku, ndaxte nag boo defee da bu sa njaboot amee tiis, tey dëkkandoo ñëw gën la koo mettitlu, kon yow da ngay sa bos day wàcc. Lii mooy affaire bi. Boppam moo dellu di ko jéggulu, di ko tuubal, di ko xamal tamit ni bu doon moom la, lu mu mën a def pour xale bi génn, dina génn fa mu ne. Waaye nag jëkkëram a ko jaaxal. Lii moom lu am la. Waaw, loo koy accusé nag ba ngeen tëjlu ko, su deful woon dara waruloo faa taxawaat di ko jéggulu.
Te viol bi amul benn certificat médical boo xamante
Gisuñu ko de, ñun gisuñu ko de, waa met gisuñu ko de. Gisuñu ko.
Jéego yi ci def mooy jëlaloon ko ay avocat. Avocat yi tamit liñ ci bëggoon amuñu ko. Bi ci des mooy biñ ko jugé ba pare, waxoon nañ ni peut-être ñu bëgg a def appel, mais moom Babacar moo ni appel bi jaru ko, parce que suñ ko deflee appel mën na jëlaat temps bu yàgg, te xëy na lam ci bëggoon du ko am. Na gëm Yàlla rek, tëdd peenam.
Xool comme nattu la bu ko Yàlla teg, mu accepté ko, nangoo ko noonu.
Babacar amoon na soxna?
Déedéet, musul am soxna.
Ci ay ñaata at la tollu?
Ci 28 ans, 26 ans, 27 ans, 28 ans la toll ren.
27 ans, 28 ans.
Waaw.
D'accord. Boobaak léegi nga muy xale, caabi féete ko ginnaaw. En tant que ay waajuram, noo leen koy dundee ci famille bi?
Ah, metti lool, metti lool, parce que ay waajuram, yaayam ji ko jur dafa tawat feebar. Wax dëgg Yàlla, mi ngi tëdd. Waaw, yàgg na tëraay bi tamit, yàgg na, dafa amee problème mu nerf. Papaam dooleem demewul noonu, loxoom jotul ginnaaw. Waaw, sunu demoon tey jii ba fa mu dëkk wala ngay gisoon papaam, di nga xam ne lii ñuy wax mooy li am. Mu nekk ñoo xamante ni famille bi ñoo doon cotiser sax di ko jàppale pour ay avocat ak ay luñ koy yóbbul ak yu demee noonu. Waaw, famille bi yëpp, muy sama frère yeeg sama sœur, ñëpp ci doon jàpp, ci nekk yëkkati loo am rek defal ko. Waaw, donc metti na trop vraiment niñ ko dundee, te dafa nekk loo xamante ni c'est la première fois ci sunu famille loolu am ci. Waxuma nag ci génération bi, mais ci ay génération génération ci sunu famille, lii mooy première fois coow lu mel ni am ci. Waaw.
Bi loolu amee, ndax def ngeen ci médiation digganteem waa kër xale bu jigéen bi?
Waaw, def nañ ci médiation bu bari sax. Jox nan ñun góor ñi, man samay frère, ñu ànd ba ci papay xale bi, fekk ko fa muy liggéeyee, mu recevoir ñu, ñu waxtaan, ñu ñaan ko, ñaan ko, ñaan ko, ñaan ko ba sonn, mu dëgër fi mu jàpp. Yaayu xale bi tamit, ay dëkkandoom yi mu am, ay am di jàmmam, dem nañ ci yaayu xale bu jigéen bi, waxtaan ak moom, ñaan ko moom it. Ah, dem nañ sax ba digoon ñu ni ñoom dañuy retirer plainte bi.
Ah bon?
Waaw, loolu moom am na. Dem nañ ba ñoom ñu digoon ñu ni danañ retirer plainte bi, mais par la suite ci ginnaaw def ñu ko.
Yi mu ngi noonu, ñun ñoo ko déggandoo. Kon dañuy dégg ni daal maanaam xale bi dañ ko tuumaal, waaye li ñu koy toppee defu ko. Léegi nag loolu xam naa kilifa yi ñu ngi koy dégg, comme que itam nag àgg na fi, amaana am na nu ñuy réviser waatee mbir mi, dinañ gën a xam bu baax a baax ci ban orientation la ñuy aw, mbokk yi, ngir bu dee deful ñu mën ko itam nag dimbali mu àggali la nga xamante ni moom moo di njàngam. Mbokk yi, seen motivation du jour tey lenn la, waaye bala ñu cee ñëw rek, fàttali leen Ami Thiam, borom Thiès Habitat rek, terrain yu am solo yu muy jaay fii ci diwaanu Thiès, ginnaaw seen Iran. Ndax ñu bëri dañuy woote pour ñi xamul Thiès, bu ñu laajtee quartier bu ñu naan Zac ba, am na fu ñu naan seen Iran. Seen Iran foofu nag mu nekk ak terrain yi, bu dee oto nga yor 10 minutes nga koy daw. Xam nga nag lépp dañ koy leeral, maanaam lotissement la boo xamante ni lotissement bu bees la, kenn dëkkagu fa, pour muy leer, amagul courant, amagul ndox. Mais fépp foo gis nag, mbokk yi, nii la commencé, dañuy lotissé dagg, ñi ñuy jënd, nit ñi di tabax nànk-nànk ba mu nekkaat dëkkuwaay. Waaye nag naan ba xam maanaam instant bi sori na promenade des Thiessois ak yooyu moom, xam nga ni ak prix bii ñu wax nii moom, wax dëgg fa Yàlla, loolu yenn saa dafay xaw a reetaandu. Kon terrain yi kenn dëkk gu fa, lotissement bu bees tàq la, 225 mètres carrés la. Waaw, 1 million 200 lañ koy jaayee, papier yu wóor. Boo jëndee ñu identifier la ko. Bu la neexee nag, boo jëndee mën nga fondement xaar Yàlla bu courant ndox duggee tamit, maanaam nga xam ni yow ba nga ko jëndee yàgg na. Waaye nag problème yi moo di tey ji nag, ñi jënd tey, ëllëg ci biir nag ñoom ñooy am occasion fii ak 2 ans, 3 ans nag jaayee ko lu ëpp li nga ko jëndee, wala bu dee dañuy dëkk tamit dëkk. Ku ci bëgg information rek, mën nga ñu message ci 76 290 40 33, 76 290 40 33 pour plus d'information, incha Allah. Mbokk yi, seen motivation du jour tey lenn la. Dafa am benn borom xam-xam bu ne ñaar yi nekkul ci loxoy nit, te foo nekk nag mu fekk la fa, mu di wërsëg, mu di dee. Waaw, te xam nga nag ñaar yi, mbokk yi, bu ko Yàlla joxoon nit pour mu ciy dogal, xam naa ne kon coow dina bëri. Ndax wàllum wërsëg mu di li Yàlla dogal ci nit pour mu am ko, waaye tamit nag wàllum faatu, Yàlla dogal ni kat diw dina dund tant d'années, faatoom jot na, damay yónni sama missionnaire mu faat ko. Ma ni ñaari mission yi, mbokk yi, bu ko Yàlla joxoon nit, ay complications yu bari bari dina am. Ndax xam nga, mbokk yi, Yàlla moom moo ne man Yàlla man maa gën a leen ci seen biir li ñuy naan risque, wàllum wërsëg. Waaw, Yàlla moo wutale ak ñun ci wàllum wërsëg. Yàlla day xool léegi léegi benn nit def ko multimilliardaire, nga xam ni moom du xam sax instant bi Sénégal metti gu metti. Ci wet gi itam nag Yàlla teg fa koo xamante ni, mbokk yi, bala moo añ sax Ñëpp dañ koy yëg. Kooku Yàlla loolu la ko nattoo, kooku loolu mooy viam. Kon il faut ñu xam leen mbokk yi, nit ki lépp loo war a am ci àdduna mi ngi ci loxoy Yàlla. Waaw, Yàlla mooy xam ni kat heure bi jot na, Ama Thiam war naa ko def millionnaire, ma def ko millionnaire. Waaye tànk nag àgguma foofu nag man Yàlla, Ama Thiam bu dang-dangi woon def effort yëpp te jotam amul, maanaam heure jotam amul, du am. Lenn nag mooy am, nee nañu boo jiitoo Yàlla ci programme am, Yàlla andi beneen programme bu bees. Te nag ku war a am te sa heure am jotagul nag mbokk yi, déedéet moo ci topp. Kon moo tax képp kuy ñaan Yàlla na nga ñaan Yàlla mu gën ci yow te sa heure am jot. Am na ñoo xam ni mbokk yi dañoo anticiper seen heure am, moo tax biñ ko amee jigu leen. Kon nit ki jàppal ni boo amul rek daa gën ci yow. Waaw, boo amul daa gën ci yow. Mën nga xëy di liggéenti kaasu café boo naan mu tële lool, waaye mbokk yi Yàlla rek lay neex. Tey ji ba neexee sax nga invité président de la république mu ñëw seet si la, tellement que Yàlla mooy defal teraanga. Loolu nag mi ngi ci loxoy Yàlla, nekkul ci loxoy kenn. Bu kenn xëy gis sa morom am nga jàpp ni yow ñàkk bi nga ñàkk sa morom boobu moo la ko teg, déedéet. Ndax Yàlla moom moo yor ngëneel, ngëneel nag Yàlla moo koy teg ku ko neex. Yàlla nañ Yàlla boole nag ci milliardaires yi, ndax nag moo koy am xaalis bu lew neex na de. Waaw, am xaalis bu lew, gestu faj sa soxla, kenn du la xamal dara, neex na de. Te Yàlla nag trésoram bi moom moo ko moom. Comme que nag Yàlla moom moo ne bu ngeen ma ñaanee ma may leen nag, yenn saa yi dañ koy ñaan, waaye nit ñi day def erreur. Képp kuy ñaan Yàlla da nga koy wax sa soxla carrément, nga ni par exemple Yàlla kat man Aboubacar Anne dama am projet sàngam, projet boobu nag loolu maanaam projet du projet bu xaram, projet bi nangam la ak nangam, dama bëgg bu dee moo gën ci man Yàlla nga mooy projet boobu réalisé wu. Bu dee jëkkër nga bëgg, comme ay temps ami caam ni ma daan toppee rek bëgg ma sarax ko dimbali ko, moom bu ñaanoon Yàlla xëy na Yàlla dina ma ko may. Waaw, waaye nag daa toog ñaanul bu ma rëcc ko, noonu de la demee. Ama càmm mi bëgg ñaareel itam nag bu ñaanee Yàlla te mu gën ci moom, ne Yàlla ñaareel bi su ma ko mayee Yàlla bu kër gi yëngu, Yàlla bu ma soxna si yéen kuur, bu dee moo gën ci moom rek Yàlla moo koy defar. Mais fii ak mu ngi ñaan ñaareel nag te gënul ci moom, Yàlla daf koy wane ko kat su ma la ko mayee tey jii kat bu subaa mën nañu dóor kuur nga jaaree fa xëm wala nga jaaree fa dee. Kon Yàlla mbokk yi lum ñu may rek daa gën ci ñun, waaye nag lum ñu may rek mbokk yi dafa gënul ci ñun. Nañu am conscience boobu. Waaw, Yàlla fàttewul kenn, ñun ñëpp mu ngi ñuy gis, ndax koo xamante ni du nelaw. Ah mbokk yi nañu xam ne nag kon wërsëg Yàlla moom ku ne bu sa heure am jotee di nga am, jarul yàqamti, na nga def la nga war a def rek toog xaar Yàlla. Waaw, bu sa heure jotee moom mbokk yi sa biddéew daal di itam nag fénq, ah Yàlla moom dina la jox ba nga yaakaar ni yow rek yaa nekk ci àdduna, waaye tànk amoon nag da nga yaakaar ni Yàlla yow rek yaa fi ne te dara fàtte. Mook dee nag ñooyam mbokk yi, dee laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun, loolu la Yàlla wax. Seconde doo ko weesu, waaw, waxtu doo ko weesu. Boo waree dee da ngay dee, da ngay toog nit naan la pourtant man kii ñi ma tàggee nii sànq woo na ma téléphone. Ndeysaan sama xel dem na sama benn doom turandoo Alaaji As Dia, moom ndeysaan bi muy génn àdduna mi ngi wax téléphone, jékki-jékki rek ne laa ilaha illallah allahu akbar daanu, foofu la yem. Mbokk yi Yàlla na Yàlla may ñu xeetu demin yooyu, yooyu neex na de. Waaw, bu ñuy dee nag mbokk yi Yàlla nekk ci lu neex Yàlla incha allahu rabbi. Kon loolu mooy seen motivation. Kon daal xam ne que mbokk yi wërsëg ak dee ñooyam, Yàlla moo ko yor, kenn yoru ko. Ku nekk sa heure dee Yàlla xam na ko, ku nekk sa heure am Yàlla xam na ko. Waaye nag Yàlla ñu Yàlla tànn li gën jox ñu ko, waaye tamit nag bu ñuy faatu Yàlla nañ faatoo ngëm mbokk yi. Lii moo nekkoon tey seen motivation du jour. Fu waaye nekk rek ci biir réew mi ziar leen bu baax a baax, nuyu yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu wér, Alaaj Maour Mbaye, Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Aboudia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, ak mboolem kilifa yi nekk ci réew mi. Nuyu tamit Oustaz Medoune Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax, Oustaz diaspora bi, imam Mouhamadou Mansour Diouf di suñu soppe di suñu lépp, ñu ngi koy ziar bu baax a baax depuis Tivaouane. Serigne Sidi Ahmed Sy Ibnu Serigne Babacar Sy Mansour, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér, jox ko wàccuwaayam bu baax a baax. Alaaj Cheikh Thiam ñu ngi koy ziar, Alaaj Ibrahima Gaye bëgg fàllu moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu naa itam nag bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, Di présidente des jaamu tukulóor de la diaspora, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, nuyu tamit soxna Maam Jaara Njoon, ñu ngi koy ziar bu wér. Ah, Jaata Clarisse, maa ngi koy nuyu moom itam. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaji Mamadou Basel, maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom dokumaan ak yooyu Moussa Basel, imam Mamadou Fall, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, di chef de village bu Ndukumaan, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak képp ko yeewoo ca Ndukumaan Bawol, macha Allah. Ah, Hadj Moussa Dia Kidira, maa ngi lay ziar, Dia Barcelona. Nuyu naa itam nag bu baax a baax soxna Aminata Dieng, ah, borom màggal gi, maa ngi koy nuyu bu baax. Nga xam ne nag màggal gi moom ren soxna Aminata Dieng moo ko moom, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ah, soxna waxu naa siiru, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak ren mbokk yi, alaaj Modou Soumaré, ñu ngi koy nuyu bu baax, ak képp rek koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel. Ah, Ndiaga Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, kon daal am na mbégte, kontaan te mën ngeen di wéy rek di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 76 290 40 33. Mbokk yi, nuyu itam nag borom kër gi bu baax a baax, ñaane ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, ak képp ku ñuy liggéeyandoo ci kër gi, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Mbokk yi, kon nag mu ngi noonu, ngeen di am jàmm, mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.